Na ba jël océan Atlantique gi tooyal Amérique waay. Baaw na ba jël Méditerranée tooyal Europe. Baaw na ba jël mer Rouge tooyal Arabie. Li bu ko ñetti njaq dee sang matière tax ba def leen nii ci maami Al Amin.
Wa min ajabin taxsilul kulla qullatun wa fi sadri min bahri adam.
Ne ñu sang sunu maam Maodo teg ci jaat ji. Ne ma jàpp ca bant bay jooy naan bant bi, góor gi tëdd ci sa kaw bu la damul daa jox yoon cëram. Waaye muñ gi ci dënnu Maodo, ku ko pëseeg montagne bi mu gën koo diis. Waa Ndar li gën a diis montagne bu damul bantu jaat kay matière a tax. Waaye def leen nii ci maami borom daara ji.
Wa min ajabin taxsilul kulla qullatun wa fi sadri min bahri adam musibidi. Wa min ajabin hamlul akhla binashi wa mahmal wa sabran lisanun bi jalmadi.
Seen maam Maodo, seen maam Khalifa jiitu, ànd ak maam Mansour, maam Dabax, maam Habib, ñu tëral Cheikh Al Hadj Malick ca bopp jàkka ja. Serigne Babacar ni maam Mor Xuja Si kaay, maam Ahmadou lu jur mook Ousmane mi jur Maodo mi ñoo bokk ndey ak baay, kon kay jullee góor gi. Moo tax Seydi Hadji Malick li yonent bi def la def. Abu Talib moo jur Ali ibnu Abi Talib, mook Abdoulaye ñoo bokk ndey ak baay, mu jur Sayyidana Muhammad. Yonent bi may ko Fatima. Maam Ahmadou ak maam Ousmane ñoo bokk ndey ak baay. Maam Amadou jur maam Mor Xuja, maam Ousmane jur maam Maodo. Maam Maodo jox ko soxna Nafisi, mooy yaayu Moustapha Sy, Serigne Moustapha Sy ca mbir ki la muy jàng xut burdu. Nee ñu jullee Maodo, ma dem dem mënumaa dem, samay tànk jaxasoo. Ne ma ni bàmmeelu bàyyi Cheikh El Hadji Mansour, looy wax waa Ndar géej waay.
Fa waajaban min ahsani durri xuzta darixa bil mansuuri mighyaasi mukmidi.
Ana soppay Seydi Hadji Malick waay.
Tughaybuhu anna wa fina tafajjaun tara sadfun fi yatim zabarjadi Suleymaanu amrin.
Def leen nii ci maami Seydil Jamil.
Musa bin Jadin.
Def leen nii ci maami borom daara yi.
Xalili diinin.
Def leen nii ci maami Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy.
Sunniyul li Muhammadi.
Def leen nii ci maami Serigne Abdoul Aziz Al Amin. Moo tax Serigne Cheikh nee na ñaan dañ koy dimbali, ñaan dañ koy dimbali. Doo ñaan rek tudd Maodo li mu ñaan da koo jëfe. Tahir lana min danasil xaraami wa shubhatin mujibatil malaami. Ne Yàlla waxuma la ya xaram waaye yi lënt sax ñu naan dagan naag daganul fi laa koy bàyyi. Bàyyi fële yàpp, bàyyi fële soow, ni nag weeg xar meeg bëy wi laa wóoluwul ñu ruur toolub jàmbur mbaa ñu laal soqub jàmbur ak ja topp leen.
Damun xaalisun laa yaqdiru alxamla darratan min adaymi عون للأحباء وحسد.
Moo tax mu ñëw fekk réew mi lëndëm, ña daan ubbi làmb di jiite yaande ngaan yi, seen maam Maodo formé leen ba ñu jiite jàkka yeeg jumaa yi waay.
أتوا بقاع السود ظلم وظلمة، فقام بسيف الكم بالحزم مجرد.
Zënu midadul ulama bi dami shuhada, ñi bocc jaasi ba diine taxaw ak ñi bind jàngale ba diine taxaw. Am yi werante nañ ni dinañ peser seen yoon. Tuzanu midadul ulama bi dami shuhada. Mu bàyyi fële ñëw ka jaasi ne wolof mënuma taxa tas sàkket wu ma mënta takkaatal sama bopp, ne dañ ko bàyyi say dañ lay soxale ba noppi roccee ko bàyyi la fa.
فجاهد فيها بالسياسة والندى.
Mu lal téere yi jàngal nit ñi.
وعلم.
Yar nit ñi.
وحلم.
Jubal nit ñi.
فاهتدى كل مهتدي.
Seen maam Maodo xam ni bu jàkka sampoo diine taxaw na. Sëriñ Abdou ne e ana soppay ala amin waay. Suñu góor gu baax gane naar ba daa ñëw ci dëkk bi ni may leen ma ndox ma jàpp. Ñu ni ko dëkk bi amul teen, mu ni dëkku caaxaan. Ne jàll ca dëkk ba ca des, ñi may leen ma ndox, ñu jox ko mu jàpp ba noppi. Mu ne ana jàkka ji ma julli? Ñu ni ko dëkk bi amul jàkka, mu ni dëkku saay-saay. Seen maam Maodo xam ne bu jàkka sampoo diine taxaw na. Mu ñëw Ndar géej gi, tubaab yi tabax seen gouvernance. Seen maam Maodo samp zawiyaam def leen ni waay. Dem Tiwaawan géey, tubaab yi tabax seen préfecture, Maodo samp zawiyaam. Mu dem Ndakaaru géey, tubaab yi tabax seen palais di dóor la Marseillaise, tabax seen cathédrale di yëngal seeni cloche. Maam Maodo dox 200 mètres samp zawiyaam, ñu naan Allahu akbar ca biir waay. Mu ni Yàlla maa jàppoon ci Kaaba ga ni la réew mi Sénégal, maa ngi lay ñaan nga may ma ma liggéey la fii jàkka ki jumaa yu bari. E yaakaar naa ñaan gi nangu na de.
في قرآن جميعها ملا بفرج راكين وسجد.
Moo tax Seydi Hadji Malick jarul laaj li mu liggéey. Fajar timis jàkka yi di fajar timis
jàkka yi di Allah jëri tanti diri
hadratul juma samedi ak dimanche samedi ak dimanche hadratul juma
tanti diri Allah jëri Maam As ci biir biir gaal gi dootul dem.
E Sénégal loxo lo ko mooy Sénégal loxo
Maam As ci biir biir gaal gi dootul dem.
lo ko mooy Salatul
Fatiha nu saa ko mos la saa yow jëlal sa yëf du rax la dem.
ku musle leeru Maam As Nasiril xaq
Xaqi dootul fay.
Xaqi bil xaq
Xaqi dootul fay.
Talatil xaqi doy Dëgg du
doy na lay. wér li mooy li am.
لأصواتي في كل ليلة دوي لدى كل زوايا ومسجد.
Moo tax jub li muy jafe-jafe, fexe ba jub jubal ñi topp ci sa gannaaw moo ko gën a jafe. Tooñ li muy garaaw garaaw, tooñ bay noppi di yoonal tooñ naan maa nekk ci dëgg moo ko gën a garaaw.
Sànko li muy bon bon, sànko ba noppi sànk ñi nga àndal moo ko gën a bon. E Yàlla sa ci lool, yar na njabootam ci fonk diineeg laab ba boobee lay jàpp sax gaay yi di la tooñ nan la yaa ngi yàq ndox mi, waaye xanaa tiijaan nga waay. Waaye def leen nii ci borom parasol.
هدم فسن ذلت عن الرشد فارتدت فصامت وقامت ليلها بالتهجد لو إخوة طينا ودينا تسلفت لدار البقاء والكل فاق بسودد. كذلك حجج جحاجح قادة فبدر وبدر ثم بدر لمقتدي هم بنت لو وو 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 في التودد. ومن لي
Xale yi Sénégal seen Maam Maodo rek man lii.
ومن لي.
Waman lii.
ومن لي.
Labbayk. Amin lo, amin lo.
بإخراج الحقائق ناصحا ومن لي.
Kii sendu bi.
Waaye ana taalibe Seydil Hadji Malick? Yéen Seydil Hadji Malick ngeen bëgg, mais ñëw leen teral Ahmadou. Billaahi waxuma ko, mais ñëw leen ñu teral ko ngir Seydil Hadji Malick. Su ngeen ñëwul nag, jàng yi fii lay yem. Te xam ngeen ni man la Caat Prince, su ma waxee ni da jàng yi da yem, Alaaji Duut kenn du fii la koy yemale. Jóg leen, jóg leen ci képp ku bëgg Seydil Hadji Malick, jógal. Bu fekkee mënoo jóg, joxal ka nga dendal mu ñëw teral El Hadj Dut Kend Mbay mii ci barke Seydil Hadji Malick. Bismillah.
ومن لي بتدرس الكتاب ومسنده ومن لي ببذل الفقه والنحو منطق بيان معنيحة بديع بمسيدة ومن لي بورش بل جنيد والأشعر ومن لي بآداب ودرب المؤدد ومن لي بنجم في النجوم وموسل سيد الحاج مالك يا ما صل أصولا كسب ما مودو جوغل ماغال مودو يا ما صل عروضا سيد الحاج مالك يا ما صل سيرة البدر من قوده ومن لي ولا غروة في إرث الوليد بوالد كما قال هذا النجل مداح من كدي فالنجل من عثمان السري مذكر عتيق بن عثمان بعيد محمد فكنت أبا بكر وقد كان بعده إماما لخباني فبايعناك باليد فاليد.
Jaayante boobu moom la Mam Mansour naan
خليفة شمس الدين وارث مالك عليه رضا المولى وعنا وإترتي. Jaayante boobu moom la Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Malick naan بايعتكم سيد السادات بيعة من قد بايعوا المصطفى
Lillahi tahta shajar. Jaayante boobu moom la Cheikh Hadji Habib Sy Malick naan wa xalifatun lil ahmadayni wa malikin fil ilmi wal asrari wal irfani. Jaayante boobu moom la borom daara ji naan famnun alayna ilaha al arshi xaaliqana bi suhbati al qutbi fi dunya wa uxra. Wa jaayante boobu moom la Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy Maktoum naan yaminuka la ansa yaminaka dayman abal fadli ma li xayru dikrika min dikri. E ku nekk nga dendal jox ko loxo waaye ni ko baal ma baal na. Fatxun muraysi badrun.
Waaw.
Xaybarun dañoo daw reget na leen altaay wala xandaq astaxima.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
Fatxun muraysi badrun xaybarun dañoo daw reget na leen altaay wal xandaq astaxima.
وصليا يا إلهي
واجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
Ma zal yaxzum xata alliyan ñoom ba fi diine fawijan fa jël muddatal umame.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
Fatxun muraysi badrun xaybarun dañoo daw rijati na leen altaay wal xandaq astaxima.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أنا محمدا المختار في القدم.
Déglul ma wax la la xewoon.
Waaw.
Ma bëgg ngeen woy Badar te Yàlla yónni woon Jibril mu wàcc andi woon fa ñoom wàllu malaayiku. Abu Sufyaan ne jéggi woon ànd ak Quraysh ñu demoon ba wàlli Shaam commerce woon. Xabaar ba yónneen dégg ko, mu ànd ak jullit ya kari leen. Waaye yéen a ngi yàq li ñuy def waay. Waaw, lu ngeen di baare fii? Lu ngeen fi baare? Bàyyi leen di. Badar bëggoon nag jàpp leen, nango alal ja lapp leen faf ndey la makk déggu. Wa id yamkuru bika alladina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Yàlla ni leen ñoo nangu seeni kër, nangu seeni tool, nangu seeni magasin. Lu ngeen jël ci ñoom seen dommage la. Mu ànd ak jullit ya kari leen. Badar bëggoon nag jàpp leen, nangu alal ja làpp leen faf dey la makk dégg ko. Abu Sufyaan ci misaal ñëw ba 50, mu fekk fa neefare yi gëléem, mu toj ko, fekk ca biir xooxu tàndarma. Mu ni Makka amul tàndarma, kon Makka gëléem yi Madina la jóge. Yéen a ngi dégg. Abu Sufyaan jaari tefes. Waaw, nabi yëgul lu ak si gis Makka di riir ak seeni fas, kenn desul ngir xeex si ko. Te lam fa àndal ci jullit mooy 313 jullit, te boobu lim weesuwu ko. Boo ci boole yonent bi muy 314 di xadiiru xaaf 100 la del ñeent yaa fukk Ra 200 muy 314. Qadiru ya mannanu jafal kalamu bima yulaqil kawna ya muqaddimu. Keroog yonent bi dafa ñaan ba kaalaam wat. Mu ne 313 yi bu ñu leen reyee diine ji yem fi. Yéefar yaa ngay woo Ubal, jullit yi woo Allah, ñu naa oolu Ubal, oolu Ubal.
Allahu a'la wa ajal.
Oolu Ubal, oolu Ubal.
Allahu a'la wa ajal.
Oolu Ubal, oolu Ubal.
Allahu a'la wa ajal.
Allahu mawlana wala mawla lakum. Ñu nga naan.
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 Allahu waliyu alladhina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Allahu mawlana wala mawla lakum. Ñu nga naan.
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 Oolu Ubal, oolu Ubal.
Allahu a'la wa ajal.
Oolu Ubal, oolu Ubal.
Allahu a'la wa ajal.
Xoola Yàlla ne xaaral ma wax la fas ya nañuy dóore seen tànk yi ci doj yi. Ne safara di ci génne. Wal aadiyaati Fal muuriyaati Fal mughiraati Fa atharna bihi Wa wasatna bihi
dabhan. qadhan. subhan. naq'an. jam'an.
Déggal ñu nga naan wal aadiyaati Fal muuriyaati Fal mughiraati Fa atharna bihi Wa wasatna bihi
dabhan. qadhan. subhan. naq'an. jam'an.
Aliyu ne fi nu taxaw, ngelaw lu foor riire ci kaw, ndekete Jibril la ngi ñëw, te 2000 dar na ko, nistut Mikaayilu di dër, ànd ak 2000 mel ni gar gu xiif ci mbooyo, lu ko kar xatama dal, mu fàdd ko, yeneen bagee si ca gannaaw, dajeek Israafilu di ñëw, mel ni parachute julli naaw, topp ci moom ngir xeexle ko. Waaye mënuñoo xeex. Almalaikatu ajsaamun maxluqatun min nuuri, laa yakuluun wala yashrabuun wala yanaamuun wala yaxsuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun. Malaaka mënta lekk, du lekk, du naan, du mooy boroomam, lu mu ko sant rekk lay def. Moo tax am na xel. Abdou, toog leen. Moo tax malaaka am na xel, waaye amul bànneex. Waaye mala am na bànneex, waaye amul xel. Malaaka am na xel, waaye amul bànneex. Moo tax mënta moy. Mala am na bànneex, waaye amul xel. Yàlla jël bànneex ak xel jox nit. Moo tax boo demee ba të moy, gën nga malaaka, ndax def nga lu mu mënul, fekk nga ko ci xaalam te mënoon nga ko. Waaye def leen nii. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Subhaana dil mulki al azimi daimi wal malakuti al xaaliqi al awalimi. Moo tax nee na nit boo ko fekkee muy fexeel moroomu nitam, Iblis a aaye keroog. Ne boo ko fekkee mu wéet di jaamu boroomam, Yàlla aaye keroog. Waaw waaw. Ne boo ko fekkee muy jëf-jëfi mala keroog, mala aaye keroog. Comme ba ñu ñëwee mësuñu xeex. Moo tax Baye Mbaye doon, Yàlla na ko Yàlla dolli leer waaye ak mboolem jullit. Déggal aaya bi, Yàlla dani: fadribu fawqa al-a'naaqi minhum wadribu kulla banaanin. Mu dagg minhum ji ni aaya ba moo di fadribu fawqa al-a'naaqi wadribu kulla banaanin. Xare boobee Alquran indi na ko keroog, Rasul rey na ci ñoom li mu 70 jam ci ñoom lu dul jeex, jàppitam seeni notable tëjlu ko. Doy na yeneen bi ci ngëneel walluk malaaka kenn amul loolee ku dul ngën ji Rasul. Xam ngeen ni Yàlla far na ko. Fatuhun muraysi Badru Xaybar nu dañoo daw reget na leen alo Taif wal xandaq astaxima.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا على محمد المختار في القدم.
Fatxun muri yoo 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 reget na leen tundi Taif wal xandaq astaxima.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا على محمد المختار في القدم.
Inna Allaha ashtara min almuminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Waaye nag fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna. Yàlla ne dañuy rey, ñu di leen rey ñoom jullit yi. Xoolal Badar, Yàlla wallu. Xoolal Uxud, ku def nii Yàlla na nga fa dem. Way yonent bee gañee xare bi, waaye dañu leen yéen ñii ci montagne Uxud, bu leen wàcc mukk feek joxuma leen ndigal. Xoolal jullit yi gañe yéefar yi, ñëwoon ca montagne ba, am ca ñu ni maxaanim yi te mooy alal ji, nañ dem jëli ko ndax xare bi jeex na. Am ñu ni ah, duñu bëtt mukk li yonent bi waxoon. Am ñu ni waaye xare bi jeex na kay, kon jaratul wax. Naka la ñu dem rek wàcc ca montagne ba, ña fa dese kus néew. Booba Xaalid ibn Walid duggagul ci diine te stratégie la. Mu xool foofa rek, fekk leen fa, rey ña fa nekk, yegsi ci yonent bi, ñu dóor ko bokkuli gileem moom sang bi ci Madina, mu yàbbi ñaari dëgëj, ñu dóor ko bokkuli gileem ci jëbi, mu xëm. Iblis dugg ci biir ni qutila Muhammad, rey nañ Muhammad. Jullit yi tasaaroo. Malik ibnu Sanaan moo ñëw tiim yonent bi, mu xëm, mu ŋànk bokkul gëléem bi, nuur ci jëbi, xëcc ko, deretu yonent bi ni càyyi ci biir gémmiñam, mu wanaasu ko. Yonent bi xiqi ni ko sama deret ji ci sa biir sowe na la, laqad harama Allaahu jasadaka minan naari. Waaye wax si yu nag ca la ko Hind ni woon: rey nañ sama baay ca Badar, rey sama jëkkër, rey sama càmmiñ. Wax si soo ma reyalee Hamza muy sa gore. Yor Hamza ngi yor drapeau l'islam. Wax si yu doxe ko ginnaaw, dog ko, mu tatafu ko càmmoñ ni drapeau yonent bi du wadd, mu dagg càmmoñ bi, mu ŋànk ko gémmiñ gi, wax ci yu dagg baatam. Xoolal Hind ñëw tiim Hamza, seel tuñ yi, xotti bakkan bi, xoolal luqi bët yi, xotti dënnu Hamza, génn res wa, yéyu ko, muucu ko, buusu ko yonent kay. Yonent bi ni Hind xaw ma nu muy def ba du dem safara, waaye na ko borom daara ji ndeysaan radiyallahu anhu, ana soppay borom daara ji waay, daan na wax ni lu tuuti li rëcc ci Hamza dugg ci Hind, Mënu ko yóbbaale safara. Loolooy réagir ci moom ba mu xëy ni day tuub. Yonent bi hésité, Yàlla ni ko déedéet, nangul ko tuub gi gaaw. Yàlla kenn du moom. Moo tax Serigne Cheikh Tidiane Sy ne soppe bu yëgseegul bul ko jaawaleeg noonu. Te Hindu moomu ak Xaalid, Xaalid mujj na jiite, nekk général yonent bi, ba ci peste la dee. Ba muy dee ci lal bi dafa jooy ni bu ma sañoon ci jihaad lay dee. Hind jiite daayira yonent bi. Waaye Hamza dañ ko dogat ba yonent bi tiim ko ca ñu wax jullee ga. Moo tax Baye Mbaye doon na Rasulullah yo ko jullee, tiim ko di jooy ba muy jullee, ba mu paree noy foofale baayam bi faw mu fayyu ko. Yonent bi dañu dinaa rey ci ñoom 70 jëm, fayoo ko Hamza. Giñ ni dinaa rey ci ñoom li mu 70 jëmm, fayoo ko benn bakkanam, ndax li ñu def metti na ko. Yàlla ni ko ewaay, ñu reyal la benn baay, soo reyee 70, kon buñ la reyalee 10 baay, sama jaam yi jeex. Bur Yàlla naan ko benn baat, fayu gi moo di benn baat. Man sama waay xol ba du xat, muñ mooy sa cër, lii fàtte ko. Cheikh Hadji Malick boo ko naan bu àddina yi neex ba àdduna yi neex, daf la naan biñ fi daan rey ñi fi doon yonent Yàlla, wax ma ko. Maodo boo ko nee ba àdduna yi neex, mu ne kañ la àdduna ma sa neex ba ñuy rey yonent yi? Nga ni ko déedéet, mun la kon àdduna nii la tëdde woon. Ku fi amul muñ, ku fi amul muñ, ku fi amul muñ, doo fi doon tànneef. Waxam bi seetlu ko. Fatuxun muraysiyo badrun xaybaroona dañoo regetu na leen alota wal xandaqas
daw, taqime.
Waaw,